Dama gis benn waay boo xam ne ñu ngi koy song fan yépp, tëb di ko song, muy Modou Ndiaye Rahma. Modou Ndiaye Rahma, man ak moom bokkuñ position ci politique, ndax moom laa doon njëkk a jàppale. Kaolack yépp xam ko, te man Kaolack xam nañ ma ci dëggu, waaye xam nañ ma ci bëgg Kaolack gi ma bëgg Kaolack. Ba ma ñëwee ci Modou Ndiaye Rahma di ko jàppale, ma toog gis ñu ne sëriñ boobu mu dafay ñëw pour Kaolack. Damaa tourné carrément ne ko: "Grand frère." Mu ne ko: "Ah." Ma ne ko: "Damay dem ci sëriñ bu, ndax kooku laa gëm ne dana liggéey Kaolack. Dama lay bàyyi." Te j'assume, parce que loolu laa gëmoon. Ma jël bàyyi Modou Ndiaye. Waaye buñ yaakaar ne Modou Ndiaye nit ku bon la wala nit ku baaxul la de, déedéet. Damay ñëw ci Modou Ndiaye mii nga xam ne tey ñëpp a ngi koy sosal, di ko sosal ci wax yoo xam ne wax yooyu da ngeen di jéem a lijjanti. Mu mel ni kan Cheikh Bara Ndiaye, seetaan naa la, ma gis ngay wax ci Modou Ndiaye, nga ne nañ ko tëj. Déedéet, Cheikh Bara Ndiaye, Yàlla su la mayee làmmiñ bu neex fasaaxa, du Sénégal yépp dañoo toog rek ne la Cheikh Bara yaa ngi toog sa làmmiñ neex, nga toog rek téye nit ñi naan leen ku nekk tëj. Doo juge, yaa ngi dégg, doo procureur, muy ñaar. Ma bëgg a xam ne doo journaliste. Xibaar yi ngay am, information yu ngay am, lu ko raw mu ngi ci ñun ñii ñu xam ko te ñu ngi toog. Kon bul toog rek chaque jour. Am na ñoo xam ne dañoo am seeni baay, bëgg seeni baay. Gis nga politique, ku nekk soo nekkee ci politique rek, amul ku muy fekkee ne pour ñu nekkoon ci politique yépp lañ war a jàpp. Kon ci jamonoy Senghor ba léegi ñu ci bëri tedd nañ ci, am nañ ci, yaa ngi dégg. Mais du nii lañ koy defee. Loolu bàyyi koog liggéey ak ñeneen, parce que su yàggee yow Cheikh Bara dañ lay xoolee na la yow nit ku soxor nga. Man ci sama xalaat, parce que ku nekk rek nga toog ci télé bi, loolu mayewut buzz. Buñ gis rek, bul dem ba nga xam ni dañ naan la Cheikh Bara lu mu wax rek dëgg la, waa nga jéem a ut buzz ci ñooñu wala nga jéem a def loolu ci ñooñu. Rafetul, rafetul, ndax gor bu nekk gor la. Yow Rahma mii ngay wax nii tey, xamoo ko, wóor na Yàlla xamoo ko, xamaanoo ko. Te maa ngi yëkkati kaaminu Alquran di la waatal ci Yàlla na la man Rahma ba ma koy xam man boobu xale bu ndaw laa. Gis nga Modou Ndiaye Rahma mii ba muy téye 100 millions, ma wax la ko, boobu ay année 94 la. Te li may wax ni Kaolack ñoo may seede, même sëriñ bu mii yónni la, mun naa laa wax ne la moom ci boppam xam na Rahma ba muy am 100 millions boobu ay 94 la, 93. Boobu man maa ngi nekk xale. Fii mu dëkk ci Kaolack gi, ñëpp di ko doon ooyee Modou Ndiaye Alizé. Boobu Alizé mu ngi soog a génn, muy téléphone portable ñu koy ooyee Alizé. Yàlla jox ko teraanga. Waa ku Yàlla jox teraanga, ñun am na ci ñoo xam ne ci ñun ñii jënd nañ ay terrain, jënd nañ hectare. Imagineel benn ci wax jooju tey, kii nga xam ne mooy président de la République, muy Bassirou Diomaye Faye, am na ay hectares yoo xam ne moo ko moomal boppam, jënd ko, parce que am na nit ñoo xam ne dañoo yor seeni tool, yëkkate xaalis jënd tool yooyu. Dafa am te lu dëgg la, nga dem jënd, dem ba moom say tool soo amee xaalis. Bokkut ak nag li nga xam ne dañ koy séddoo ci réew mi, loo xam ne fekk rek ne ñun ay borom doole lañ wala dañoo ànd ak nguur rek, dem rek weccoo ko loolu, dem jël ko defee ko nuñ neex. Bokkul. Information yi la sëriñ buub jox ba pare wax leen ci Modou Ndiaye, xeexu jàmbur seen yoon nekku ci. Bara, Cheikh Bara, dama bëgg nga yem ci foofu. Am na lu la gën a jege. Su fekkee dëgg rek mooy dëgg ak wax dëgg rek mooy dëgg, am na lu la jege foofu ci Bawal googu ñu ngi la jegal ci affaire foncier. Est-ce que ñeme ngaa tudd seen tur? Te doo ko mës a tudd. Kon nit honnête dëgg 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 dëgg, nit ku dëggu dëgg mooy li la jege sa biir kër, sa buntu kër, nga tudd loolu. Te li ma lay wax xam nga ko, xam naa ko, ñoon Jomaay xam nañ ko, keneen xam nañ ko ci problème mu foncier. Kon soo demee bay tudd ñoo xam ne romb sa dëkk, ñëw ba Kaolack di tudd koo xam ni di ko wax ci foncier yi, te liñ la jox du dëgg. Man damay ñëw ci sëriñ buub mi la yónni. Sëriñ buub mii na la wax noonu la siñ-siñ googu ngay wax noonu. Man ci li ma leer, maa ngi koy seedeel Jomaay, am na fa 20 terrain yoo xam ne 20 hectares laa la wax, 20. Barke Cheikhou Tidiane, du ma fen mukk, te lu may wax dama koy wax mu leer. Na la wax 20 hectares yooyu nga xam ne man leer na ma, nan la sëriñ buub def ba am 20 hectares yooyu ci siñ-siñ ci wetu Modou Ndiaye moom.
Bëgg naa tamit moom Serigne Mboup moomu yónni la nga xam ne tey moo nekk ca Kaolack. Moom Serigne Mboup moomu na la wax na la fi gën a cher ci Kaolack, ñu naan ko cœur de Kaolack, nga xam ne Salif Ba moo nekkoon ministre ci Ablaye Wade, ñëwoon créer cœur de Kaolack. Cœur de Kaolack boobu ñu waroon koo defaral Kaolack googu. Nan la Serigne Mboup def moo xam ne yàggut ba mu ñëwee Kaolack ak léegi am fa 27 hectares yoo xam ni bàyyi la ci turam. Nañu wax nañu loolu nan la def ba am ko ci cœur de Kaolack. Yow cœur de Kaolack googu may waxaat ci boppam, na la Serigne Mboup wax na la Auchan bii nga xam ne 200 millions lañ ko jox ci Auchan bi, moo leen ko jox ci wàllu suufam. 200 millions yooyu anamu? Dama koy laaj rek, na ma ko Serigne Mboup leeral. Waroon na laa wax loolu ba mu lay yónni naan la songal ma kii ci boppam. Dama lay wax ne état ci boppam yëkkati woon nag milliard ak 4 milliards dugal ko ci cœur de Kaolack, te cantine yi jeex na takk bañ jël ko jaay lépp. Waa xaalis boobu ak état boobu ak xaalis boobu anamu depuis boobu ba léegi? Nañ ko laaj Serigne Mboup ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñëwuguma ci. Damaa bëgg mu leer, ndax man li may wax damaa bëgg muy leer, te li may wax dafay am fee yu leer fu ma koy teg. Ay dossier lañ yore. Lii ngay wax nag ci Medina Baye, xamoo ci dara. Suuf gi sama suufu baay la. Nit du dugg ci lu foncier goo xam ne xamoo ko, lijjantiwoo kayit. Kayit googu na la ko jox. Ma ne na la meeru Kaolack bii Serigne Mboup na la jox kayit gi. Man loolu laa bëgg, na la jox kayitu marché Médina bi, ndax ci turam lañ ko def moom, wala ci turu Baye Niass, wala ci turu doomu Baye Niass, wala ci kenn. Gis nga nit su xamul day dem gëstu ba pare, gëstu lu ko wér mu taxaw wax ko. Waaye Serigne Mboup gis naa ne depuis musta ànd ak Jomaay, musta ànd ak Sonko, ànd nawle la oote woon. Te yéen a ma gën a xam, yéen ñi may seetaan, su fekkee ne damay fen nañ ma ko bindal ci écran bi na ma li ngay wax du dëgg. Serigne Mboup àndutoon ak Pastef. Serigne Mboup dafa dem ànd nawle ba pare ñu tourné waat mu gagné mairie bi, ñëw ànd ak Macky Sall. Bañ naan ko yow nii ak nii, mun a waaw man Macky laay dimbale, moom laay jàppale ndax mooy président. Fan yi gis na ne rek ne gars yi commencé nañ nangam ak nangam, mu ne xaaral ma buruxlu wane ne Sonko sama xarit la. Sonko amul xarit. Sonko benn xarit la am, mooy Sénégal. Amul xarit. Dama bëgg nga def ko ci sa bopp bi. Yaa ngi neexal tey soo demee Walfadjri am na émission yoo xam ne léegi da ngay dégg tuuru Serigne Mboup, Serigne Mboup. Li may wax internet yi nañ ci bàyyi seen xel. Chaque jour ma dégg ñiy oote naan déglul Serigne Mboup, Serigne Mboup. Ñooñu ñëpp Serigne Mboup ci suuf daf leen di gis. Xaaruma ci yow dara, xaaruma ci Modou Ndiaye dara. Waaye man duma weddi mukk ne Modou Ndiaye ku baax la ci Kaolack. Wallahi lazim, man a caraxu Modou Ndiaye moo gën 10 000 kii nga xam ne mooy meeru Kaolack, muy Serigne Mboup ci Kaolack ci boppam. Wallahi lazim damay wax ne Kaolack li fa Modou Ndiaye def ci social, képp kuy kër sëriñ, képp kuy jàngu bi, képp ku mënti doon, li la Modou Ndiaye def ci biir Kaolack, wallahi lazim su fekkee ne gore nga dëgg nga rek war ngaa nekk ci gannaaw Modou Ndiaye. Man sat moo ma indi dugal ma ci yëf ji. Maa ngi Modou Ndiaye bokkuñ position. Man Pastef la, moom APR la. Waaye nag gor gu nekk doo taxaw di ko seetaan ñu jël ko di ko taqal di ko waxal loo xam ne amut, ay nar kese la. Loolu tamit man duma ko seetaan, ndax man dëgg moo ma neex, te dëgg boobu ci laay nekk ba xëy dee. Gis nga Pastef bii muy Bachiro muy Ousmane Sonko, xaaruma ci ñoom dara lu dul dëgg rek laay xaar ci ñoom. Modou Ndiaye tey gàmm su jotee nga xam ne mooy Medina Baye, tey monsieur le maire moo waroon di jël quatre plans yi di dem di ñu dimbale ci canalisation yi, di dem di ñu dimbale ci dara, amut fu mu mën a taxawee na def na ko. Modou Ndiaye moo doon jël moyenu boppam ci ay camion, jël ay oto, jël ay yëpp, kër sanc kër Bachirou, sama maam Bachirou Mbacke, kër foofu. Soo demee kër suñ maam Amadou Dem noonu la fa. Soo demee kaneen suñ kër Baye Amadou Kan noonu la fay defee.
Soo demee ci Léona Niassène, suñu kër borom xam-xam bu mag boobu, suñu bàyyi maam Khalifa Niass, noonu la ko fay defee. Soo demee Medina Baye, noonu la ko fay defee. Kon ñëpp a ko tagg, ñëpp a ko gërëm. Politique nag politique la. Li war ci gouvernement bi ñu séntu ko, mën nañ ko def te duñ gis dara lu ñaaw ci moom. Waaye xeex boo xam ne sëriñ bu munta digérer ki nga xam ne moom mooy Modou Ndiaye, munu ko. Te fu ma leen di waxee na leen ngeen bàyyi xel bu baax na sëriñ Buub jubul. Man danaa la ko wax, man sëriñ Buub xaw ma ko, xamaanuma ko. Sëriñ Buub tey li ma mës a lekk ci moom, bañ commencé ci campagne bi, ma ñëw di campagne, yëkkati na 3 millions na ma am. Man duma fen. Taalibe Baay la yónni, chef de cabinet am ci boppam, Cheikh moom la yónni, jox ko taalibe Baay boobu na ko am ne ko mu defee ko campagne am. Mu yëkkati def ko pour lan? Jël Kaolack. Ñun tamit ñu gëm ko, def convoi, def lu nekk, rayante pour jox ko Kaolack. Ñu jàppoon ci yoonu Kaolack bi yépp pour Serigne Mboup. Laaj ma Serigne Mboup nan la def. Li lay wan ne la Serigne Mboup mairie Kaolack soxalu ko. Damay ñëw rek tuuti wax leen. Serigne Mboup dafa commencé ba mu demee ba gagné mairie bi. Serigne Mboup boroom xel la te dafa muus. Gis nga kii bii nga xam ne moom la yore woon, li amee commerçant yi, chambre de commerce, ña fa nekk ñoom la jël placé leen ci biir mairie bi, parce que ñooñu ak moom ñooy liggéey, yàgg na ak ñoom. Ñi nga xam ne dañ cee jàppoon pour développement Kaolack, pour Kaolack dem ci kanam, mu écarté ñëpp. Bugguma tudd ku nekk, ndax man Kaolack ñu man su ma tuddee ay nit di nga xam ne ñooñu ay lekkkatu suuf lañ, ñii ay trian lañ, ñii ay nangam nangam lañ. Mais du ma tooñ, du ma tudd kenn ndax jotewuma ak ñoom dara. Waaye sëriñ bu mu yore moom suñu wàll ci li nga xam ne mooy Kaolack, kooku am naa droit wax ci moom. Ba mu écarté ñëpp, jëli ku ñuy wax Mbay Ngom. Mbay Ngom dëkkul Kaolack. Sëriñ Mbuub, Mbay Ngom yaa ngi xamanteeg moom, mu ngi commencé liggéey ak yow 2020. Mbay Ngom, nga baal ma, sama petit frère ga, maag yow ñoo dëkkandoo Almadi ba nu ngi fay toxoo. Waaye kuy wax ci développement Kaolack da ngay wax dëgg. Mbay Ngom nekkoon fi nga xam ne mooy Auchan, di liggéeyal Auchan. Sëriñ Mbuub gis ko, jëlee ko foofu, mu démissionné Auchan, ñëw ci moom di liggéey ak moom. Ma wax la Sëriñ Mbuub xeex bi muy xeex nii, li ko métti mooy ci Mariama Sarr la njëkkee, ndax dafa ñëwoon bugg faa ubbi Auchan, Mariama Sarr bañal ko. Sëriñ Mbuub ne xaaral man ma jéem a dem Kaolack, su ma demee Kaolack jéem a góorgóorlu bañ jox ma mairie bi, ma nax leen. Su ma leen jëlee mairie bi, man li ma bëgg ci Kaolack ci sama am amu bopp, man ma jéem koo essayer, jéem koo def biir Kaolack. Lii rek mooy liggéey Sëriñ Mbuub tey. Wallahi nguur gi su ñëwoon jël mairie bi mu sànni jox leen ko, soxlaatu ko, soxlaatu ko, ndax li mu bëggoon mooy defaral boppam moom, am amu boppam. Waaye Kaolack amu fa, parce que munoo maa wax benn brique boo xam ne na ma Sëriñ Mbuub ba mu toogee ba léegi moo ko def ci Kaolack. Xar-xamu Kaolack, fan la xar-xaramu Kaolack mën a taxaw ñu ne lii Sëriñ Mbuub moo ko changé? Képp kuy doomu Kaolack ñemewut a dugg ci biir marché bi. Su ko bëggee suba te bu mu ko préparé de na tëb rek dugg ci marché bi, ndax marché bi duñ ko këpp ay ndox. Ñemewu ko. Sëriñ Mbuub ñemewut a doxantoo ci Kaolack te du dégg yuuxu. Waaye jël na ay xale yoo xam ne influenceur, di leen jox xaalis, di leen fay xaalis pour ñu koy waxal, pour ñu koy defal, mu mel ni moom dafa am loo xam ne def na ko Kaolack. Sëriñ Mbuub, dama lay wax na la usine bii nga xam ne ñun su sañ jamono noo def ba am ko, noo def ba jënd ko, kat ngay naxanteeg fu mu nekk nii. Lii première rek la, dañuy ubbi nii rek di wax agum, waaye li ñuy wax danañ ko wax, te danañ wax président Diomaye Faye ak monsieur le ministre, premier ministre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, nañ ñëw Kaolack, nañ ñëw Kaolack ñu taxaw. Lu ma leen di wax nii, 27 hectares yii ma lay wax ci cœur de Kaolack, wallahi lazim bàyyi la ko def ci turam. Ñëw leen ngeen laaj ko moom Serigne Mboup, ndax ñun ñii dëkk Kaolack nekk fa 100 at, waxuma la sëñ Bachirou nekk fa, Baye Niass nekk fa, ñoom sax amuñ fa ci biir Kaolack laa la wax 2 hectares yoo xam ne ñoo ko moomal boppam ci kër de Kaolack. Yow nga ñëw barki démb Kaolack, ñëw am fa 27 hectares, ñu defal la ko ci bàyyi ci sa tur. Ñu ne deete waay sëñ li fa am ëpp na 20.
Waaye 20 yoo xam ne man leer na ma ci 20 hectares, waxuma la dara nag. Entrée Sibassor bi boobu nag duma ko confirmer, waaye 50 hectares yooyu na nga wax qu'est-ce qu'il y a, nu mu fa demee. Na nga wax nu mu fa demee, yow Serigne Mboup. Balaa nga naan Mon Ndiaye Rahma, yow Baara Ndiaye, balaa ñu laa la wax na la waxal ci Mon Ndiaye Rahma, waroon nga koo laaj moom ci boppam nan la def ba am loolu. Te soo toogaatee ci beneen émission, man MC Niass maa la ko wax, na nga fexe ba wax waxu Serigne Mboup, nga ne ko nan la def ba am 27 hectares yi cœur de Kaolack, nan la def ba am Sing Sing 20 hectares, nan la def ba jël Auchan indi ko foofu encaissé ci ñoom 200 millions, nan la def ba nga xam ni cœur de Kaolack gii gouvernement dugaloon na ci 4 milliards, place ya pare na, mu jaay lépp def ci poche am. Ana xaalis boobu? Dama bëgg nga wax ko ko. Kon lim ñëwee woon moom laa leen di wax, Serigne Mboup dafa ñëw, ba mu ñëwee jël ki nga xam ne mooy Mbaye Ngom, def ko mu nekk adjoint maire am ci mairie bi muy gérer. Waaw, Mbaye Ngom mu nga xam ne mu ngi commencé ñëw Kaolack 2020, su demee moom tamit ba ñuy ëppale ay terrain ci biir Kaolack. Waaye ñun fuñ jëm, ñun waa Kaolack, ñun Kaolack kañ lay baax, kañ lay wér? Man de lu ma gën a réccu ci sama kaw àddina, billaahi wallaahi tallaahi, mooy fal giñ fal Serigne Mboup fii ci Kaolack, ndax ku ma bett la. Awma lu ma ciy ñàkk nag, awma lu ma ciy perte, waaye dinaa ci am métit boo xam ni bëggoon Kaolack pour Kaolack baax. Te képp kuy doomu Kaolack mu wér ci yow, Serigne Mboup waroo koo xool ak bët sax. Te nag ma wax la, liggéeyam yépp Medina Baye bokk ci. Gis nga école bee mu def ne ci école ba, classe yooyu mu def, ñaari classe yooyu, ñun xam nañ lu tax nga def ko. Promo nga bëggoon, parce que suñ waxee rek nga ne Medina Baye defaral naa leen école bi, tabaxal naa leen fa deux classes. Promo nga bëggoon. Ñun ñoo ëpp loolu, ñun ñoo ëpp loolu. Foo taxaw di ko wax soxlawuñu. Soo bëggee suba ñëwal nga daane ko. Te nag duma leen nëbb de, nit koo xam ne la suy jël ci keesu li nga xam ne mooy ci mairie bi, li ma lay wax ni su fekkee ne amul, yóbbu ma plainte ma, wallahi alazim, suba suba ma dagg bee ñibbisi. Su fekkee ne li may wax nii dara amu ci rek, wax ma na ma plainte naa la, ma départ man ñëw Kaolack ànd ak yow ci justice. Su fekkee ne nekkuma ci dëgg, nañ ma dugal ci kaso gi. Man d'accord naa, ma xam ne maa la tooñ, ma raam na la, maa ngi jéggalu. Yii yépp ma la wax, su amul rek wax ma, ma ñëw jéggalu la. Su fekkee ne amul, yóbbu ma tribunal. Kon maa ngi leen di wax na la génn leen ci xeexu Saalum gii. Ñaari nit yu doon politique la, muy diggante Rahma ak Mon Ndiaye, Rahma, Mon Ndiaye Rahma ak kii nga xam ne mooy Serigne Mboup. Serigne Mboup yàllaa def xolam munta bëgg Mon Ndiaye, munu koo xool, ndax Mon Ndiaye daf koo raw ci lu bari. Parce que lu tax mu raw ko mooy Mon Ndiaye musta nekk maire, musta nekk dara ci gouvernement, waaye yàlla may na ko wërsëg, wërsëg boobu mu bokk ko jaamu yàlla yi. Man de duma gore di, wallahi ànduma ak Mon Ndiaye, dégg nga, politique lu ma ko, ndax man Macky Sall moom yàlla dafa def ci sama xol ba nu may dee du ma ko bëgg, ndax moom moo tax ma exilé, moo tax ma bàyyi sama kër, moo tax moo ma dugal ci coono goo xam ne musuma koo xam ci lu ma mës a dund ci kaw àddina. Moo tax du ma ko bëgg mukk. Su ma tasee woon ak moom, wax naa ko ko, fu mu mënti jaar, su ma ko mënta xàqandiku tëfli ko, dinaa ko saaga, filmer ko. Loolu mooy seddal sama xol ci Macky Sall, ndax du nit ku baax, du nit koo xam ne ku ñuy war a yërëm la, du nit ku ñuy war a respecté, parce que ba muy rey suñu doom yi xoolut lu ko neex ak lu ko naqari. Kon xam nga ne mag Mon Ndiaye bokkuñu woon position, waaye gor bu nekk war ngaa nekk gor. Ki nga xam ne sonn na ngir Kaolack, def na alalam ngir Kaolack, dundal na ku nekk ngir Kaolack, kooku tey suñ taxawee di ko wax ay yenn wax yoo xam ni du kenn kulul sëriñ bu mii fay ay nit ñu koy wax loolu. Kon ñun ñuy doomu Kaolack, rawatina ñun doomu Medina Baye, nga xam ne tey Rahma Medina lay tiitaroo, lu mu am yóbbu na ko Medina, lu mu am defal na ko waa Medina Baye Niass, lu mu am defaral na ko sëriñu li nga xam ne ñooy Kaolack, te du alalu gouvernement, alalam la doon defar. Kon waruñ koo seetaan.
Man de bokk naa ci ñu koy xeexal ba jusqu'à fin, te saalum saalum laa, te ci wetam laay nekk. Du dërëm bu ma soxla ci moom, du dara lu ma soxla ci moom, maa ngi sant Yàlla. Waaye dëgg rek laa soxla, te dañ ne jubal jubbanti. Loolu ki ñu ko wax mooy Ousmane Sonko. Kon ñun ñëpp, képp koo xam ni dangaa bokk Pastef, loolu moo war a nekk sa wareef. Maa ngi ñaan, baal leen ma nag, damaa soj, soo gisee sama bakkan bi. Maa ngi ñaan monsieur le premier ministre Sonko, waxaatal ak ndaw yi nga xam ne, waxuma ñëpp de, am na influenceur yoo xam ne macha Allah dama leen di seetaan, damay kontaan ndax seen wax dañuy wax boole ci xorom te danañ défendre parti bi. Ki mel ni kuy sol beera bi noonu bu rouge bi, xaw ma turam, dama koy seetaan tout le temps. Ki mel ni tamit kooku nga xam ni ku am xorom la, sol kap bi nii, tey rek gis naa ko muy wax baay baykaay, kooku jàmbaar la. Nga xool kon ku nekk Pikine, borom sikkin bi, am na ci ñu bari ñoo xam ne danañuy wax loo xam ne wax jooju day rafet. Xaste nit moomu ko, saaga nit nit moomu ko, dugg ci biir privé nit nit moomu ko. Loolu du politique. Politique argument la, politique gis-gis la, politique liy jëmalee réew ci kanam la. Waaye diw mi jabaram nii, yaayam nii, baayam nii, loolu du politique. Loolu day tax Sénégal ñu gën a noonoo, te noonoo googu waruñ koo def ci Sénégal. Nañ arrêté. Cheikh Bara nag, encore maa ngi tëjee fenn ci yow. Man de sañ naa laa ñaan, même soo xamee ne kii dafa lekk wala dafa naan, bàyyi ko Ngoone Saaliwu. Ngoone Saaliwu mooy journaliste, li ñu war a siwal mën na koo siwal. Ay journaliste, li nga xam rek lañ xam. Waaye dafay métti tamit nga jël bàyyi jàmbur di wax ci moom, di wax ci moom, te wóor na la xamoo ko, xamu la, xamaloo ko dara, dañ laa wax rek. Kon dañ arrêté loolu, ndax day yokk noonu rek suñu biir. Bàyyil ñu ko war a wax ñu wax ko, ñu ko war a def ñu def ko, tañ bàyyi mercenaires yi ñuy nekk ci suuf, ñu ñuy gis di ñu tuuf xaalis ñu koy def. Loolu rafetu. Moon Njaay ku set la, Moon Njaay ku bëgg Kaolack la. Dëgg la nag, mu ngi woon ci Macky Sall. Ku nekk nag sa yëf yaa xam noo koy doxalee, loolu yow la. Waaye am na su ci nguur gëstoo, ñoom danañ ci am lu leen leer. Waaye dama bëgg a wax ne Serigne Mboup, maa ngi waxaat Diomaye président, ñëwal Kaolack nga dimbale ñu. Monsieur le ministre Ousmane Sonko, Kaolack ñun dañoo yàgg a sonn, dañoo yàgg a mar, dañoo yàgg a xiif. Kaolack moo gën a dellu gannaaw ci région yi. Gis nga canal bële, man ba may jógee 80 en 1980 di jógee Thiès di ñëw Kaolack di jàng si sama néegu bàjjen, canal boobu foofu laa ko fekk, moo nekk booru diggante Medina Baye ak Jalañ. Canal boobu tey moo indi Kaolack yépp salte gi nekk foofu, moo dem ba Nangaan, moo dem fu ne, moo dem Passoir. Canal boobu tey soo ñëwee ba gisal ko, tegal ko sa bët, yow Sonko, dama lay ñaan ni nga def dem ci yenn région, doxal rek ñëw Kaolack, xoolal sa bopp. Nga ñëw nga xool mairie bi ni mel, nga xool ndax Serigne Mboup bañ ko falee ba léegi yëkkati na benn brique def ko ci Kaolack. Xanaa lu dul deux voies yi ma dégg muy yóbbu, te deux voies yooyu Médina moo ko moomoon, waaye détourné ko parce que bañ gum bañ Médina. Loolu ñun suñ yoon nekk ci. Ñun ku ñu bañ yaa xam, soo ñu bëggul yaa xam, loolu du suñ problème. Ñun Baye Niass doy na rek la mu waxoon, lépp lu ñuy séddale ci nguur, man Baye Niass mun naa cee néewle, waaye lépp lu ñuy séddale ci Yàlla, ku ma séddul doo am ci Yàlla. Loolu rek doy nañu. Ñun ku ñu contre yaa xam, te terewul Medina Baye mooy dugal budget Kaolack, ndax Senelec bi su doxee Medina Baye la, ndox mi su doxee Medina Baye la, lépp luy dox ci Kaolack Medina Baye la. Kon bëgg ñu ak bañ ñu ci Medina Baye, bañ peuple Medina Baye defuñu problème Serigne Mboup. Su fekkee nag Rahma li muy def ci Medina Baye di ko def ci Kaolack, looloo la naqari, ngay dem di uti ay mercenaires di leen di fay, kon na nga xam ne di nga dee ci xol bu métti. Te lii nag première sortie la, maa ngi ñibbi si incha Allah. Bugguma woon a ñëw léegi de, ndax amoon naa yeneen, waaye li tax may bëgg a ñëw mooy lii nga xam ne tey ñun ñooy doomu Kaolack. Maa ngi oo kilifa bu kër gi, maa ngi oo Cheikh Tidiane dofu maam Khalifa, jàmbaar jooju nga xam ni xeex na lu nekk ci projet bi, te li may wax ni moom xam na ko.
Maa ngi oo Cheikh Serigne Mbaye, ñu koy wax Baye Mbaye al Kawlaxi, nga xam ne xeex na lu nekk ci projet bi. Cheikh bi tey mu ngi fii ci New York, waaye ñi nga xam ne ñoo ci taxawoon di rayante ca Kaolack, sonn ci projet bi, bëgg Kaolack pour mu baax, maa ngi leen di oo ñun ñëpp ñu taxaw taxawaay Kaolack. Même suñ ñuy dóor ci kaso gi sax, ñiy manifesté wu génn ñu dóor ñu ci kaso gi, ñu wane ñun suñ Kaolack gii sëriñ boobu nu mu ko téyee ak nu mu ko defee lekk Kaolack ba mu jeex. Na ci gouvernement bi ñëw taxaw, na yónnee ay délégation spéciale ñu ñëw Kaolack, ñu xool sëriñ Mbuub. Lii may wax nii, dégg nga, 27 hectares yi nga xam ni bàyyi la ci turam ci biir cœur de Kaolack, moo gën a cher ci Kaolack, mooy place bu gën a cher. Yaa ngi dégg sëñ bii 20 hectares yi nga xam ne xam naa ci dara, maa ngi koy waxaat premier ministre. 200 millions yii yu Auchan yi, maa ngi ko koy waxaat. 4 milliards yi ci gouvernement dugaloon te cantine yi jaay nañ ko, lépp jaay nañ ko, mu jël ko defar ko ak usine bii, nan la ko amee, nan la ko defee, ak 50 hectares yi nga xam ni wax naa ne wóoruma à 100%, waaye xam naa ne Sibassor am na 50 hectares. Xaw ma nag ndax def na ko ci turam, waaye 50 hectares yoo xam ne moo ko jël ci Sibassor googu, na ñëw ñu leeralal ñu loolu. Fii nag génn bu njëkk bi la, ndax ñu ngi dem ci màggal, nit ñaa ngi màggali, ñu ngi ñaanal ñëpp màggal ak jàmm, incha Allah. Yàlla def li Serigne Touba liggéeyal Sénégal, yàlla na tasaaroo ci ñëpp. Suñ paree foofu, ñu nga jëm ci Medina Baye Niass, muy gàmmu Medina Baye Niass. Maa ngi wax taalibe Baye na leen na ngeen góorgóorlu, na ngeen góorgóorlu. Gis ngeen ñun suñ Medina gii, nañ ko bëggal suñu bopp ñun taalibe yi. Buñ xaar, dégg leen waxu baay bi, waxu baay du naax saay. Nee na nguur duñ ci am dara, waaye lépp lu ñuy ëppale ci lu ñuy séddale ci Yàlla, ñun ñoo ciy ëppale. Am nañ Yàlla. Nañ fexe ñun taalibe Baay ñu booloo nekk benn. Nañ fexe ñun muqaddam yi ñu booloo nekk benn, ñu jàppante, ñu liggéeyal suñu bopp Medina. Gis nga liñ am ci biti, wallahi lazim, suñ góorgóor la organiser leen, xajuñ ci kenn, xajuñ ci kenn. Nit ñi ñoo xaj ci ñun, waaye ñun xajuñ ci kenn. Te loolu jot na fu mu nekk nii ñu def ko. Maa ngi ñaan jeunes yi nga xam ni Yàlla may na leen teraanga, ñuy doomu ay Medina Baye, ngir Yàlla wa rasuli, nañ leen booloo ci liñ am ci suñu wërsëg yi. Roy yàqul dara, nañ roy kon yeneen gone yi nu ñuy def ci yeneen dëkk yi, ñu yëkkati suñu am-am. Buñ ko yëkkati jox ko benn nit mu lekk ko wala déedéet, nañ yëkkati ñun ñu indi suñuy xalaat di defar ndax Medina gën a jëm ci kanam. Maa ngi ñaanaat encore Mon Njaay Rahma, yàgg nga koo def, waaye dañ lay fàttali rek, sa liggéey moom kenn du la ko wax. Say camion nga doon indi, say quatre plan moom nga doon indi. Medina sa Medina la, doomu sëñ Mahi Ñas nga, doomu sëñ Cheikh Tidiane al imam Alioune Cissé nga, doomu waa Medina Baye nga ci boppam. Na nga ko doon defee, ñu lay ñaanal di la gërëm. Tey lañ la gën a gërëm, tey lañ la gën a téye. Tey yow soo doon dem foo mënti dem, dañuy dem ànd ak yow, ndax li nga liggéey ci Kaolack ak li nga liggéeyal Baye Niass, man mii di caatam de du ma ko seetaan mukk ilaa yow mi diin. Ci sa gannaaw rek laay nekk te yow laay jàppale à 100%. Duñ toog nag te may wax nag ne leen hé, arrêté leen yéen ñooñu di wax. Man nag bañuma ku ma saaga, bañuma ku ma mbëlee, bañuma ku ne ma fin, bañuma ku ne ma mbebe, bañuma dara. Man ku ma xam-xam ne du ma ne jantal mara, ndax jantal mara presse Mbàkke moo ko moom, dégg nga. Du ma ne sëriñu nandite yi, ndax su ma ne sëriñu nandite yi, Cheikh Ahmed Cissé moo ko moom. Waaye daal fu jug mu jug, sama jinne maam boobu mu ngi nii, ragaluma dara, tiituma dara. Kum neex nag nga faye ko nu la neexee, ndax ni ma amee droit di wax noonu la nit amee droit tamit wax. Waaye nag jokkante jokkaat rek la. Kon nag sëriñ boobu ñu ngi lay xaar ci leeral gi te nga may nit ki jàmm. Maa ngi wax président fu may tëjee, suñu mbokk muy Xalifa rappeur borom put puti tous ñebbe, menace bi mu am, yéen yéenay protéger seen doomu réew, te gëm naa ne mu ngi ci menace. Xalifa rappeur, na ngeen ko jàppale bu baax, ndax ko am njëriñ la ci Sénégal, ndax waxam dafay dem fu ne te xeex na lu ne, te mu ngi ci ay menaces yoo xam ne dañ ko bëgg a rey. Kon nag na ngeen ko dimbale ba nga xam ne ñu ko bëgg a rey noonu duñ fexe ba rey ko. Loolu laa amoon pour wax. Maa ngi jéggalu ñëpp di wax na ba beneen yoon ci fan yi rek, suñ màggalee ba pare rek danañ duggal si Di gërëm ñu nekkoon ci internet bi yëpp, di leen wax ne incha Allah gàmm yàggatul, maa ngi ñëw incha Allah. Di wax ne namm naa waa Sénégal, namm naa ñëpp. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Tey jii Yàlla nañ ko toog ci déwén di ko wax, te Yàlla na Yàlla dëgëral président Diomaye ak ki nga xam ne mooy Sonko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jaajëfee Baye Niass.